Waaw, mooy ñi ko bañ rek, mooy ñi ko bañ rek.
Àdduna bi moom vraiment ñu ngi koy gis mu ciy def ay percées.
Aji. Au-delà de, xam nga, benn gouvernance parfait wul. Il faut sénégalais yi xam ko. Macky Sall 12 ans la jiite réew mi. Am na lu baax, am na lu baaxul. Ça, c'est une réalité.
Bien sûr.
Dafa am lu baax lu mu def, mais am na lu baaxul lu mu def. Loolu mooy dëggantaan bi. Léegi nag, su fekkente ni moom il a servi le pays pendant 12 ans, mu jugee ci bopp réew mi di rayonner au niveau international, mais dañ ko war a tàccu, jàppale ko, parce que ça y va de l'image de notre pays. Macky Sall du français, du américain, du suisse. Macky Sall sénégalais la, dëkk fii Fatick, yaayam doon jaay caaf fii Fatick la dëkk, nekk sénégalais de souche. Ñu war koo dimbali nag pour mu gën a mën a rayonner dans le monde. Ñu war koo dimbali nag pour mu gérer li nga xamante ni moom mooy secrétariat général bu Nations Unies. Lan la ñuy yàqal? Daf ñuy yokk.
Bien sûr.
Daf ñuy yokk. Li Yàlla def nag, soo ko mënee, su fekkente ne da nga ko bëgg a dindi, da ngay sonn. Wa makru wa makrallaahi walakin Allaha maakirun. Yéen a ngi pexe, Yàllaa ngi pexe, waaye Yàllaa leen dàq pexe fuuf. Pexe Yàlla sotti na bu yàgg. Yàlla ay pexeem ci Macky Sall dafa sotti ba noppi.
Bien sûr.
Man nag damaa nekk koo xamante ni damaa bëgg sëñ Muntaxa. Yàlla da koo def.
Yow rek bëggoo ko de moom.
Te sëñ Muntaxa daa am lu mu wax Macky Sall. Te wallaay, ba mu ko waxee Macky Sall ba tey, moo tax ma ne Macky Sall mii nañ leen ko dimbali, moo gën ñu koy xeex. Li aju ci réew mi, ci lu mu deful, ci lu mu def loo xamante ni baaxul, nañ leen ko waxtaanee, xool nuñ ko joyantee ca nam nekkee ca bitim réew. Ay la yéwén nag, ku mu naqari sa xol bi nag, sa xol bi am na feebar.
Day métti rek.
Da ngaa bokk ci ñi Yàlla wax ne summun bukmun umyun fahum laa yu'minuun.
Subhanallah.
Donc man yaakaar naa ne sëñ Muntaxa dafa am ay seede yu rafet yu mu defal Macky Sall. Ba pare ñaanal ko, ba pare jox ko ay garantie. Ku yaakaar ni ci réew mi ak loo bañ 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 Macky Sall, ku yaakaar ni garantie yooyu noonu Serigne Mountakha Bachir defal Macky Sall ay garantie neen la, mën nga koo faxas, yaa ngi nax sa bopp.
Justement.
Et garantie yooyu, pour nga am ko ci réew mi, da ngay jaar fi Macky jaar, def li Macky def.
Sëñ bi moom du waxantu.
Du waxantu. Léegi nag, dem gi mu dem foofu Nairobi, bañ koy woyal Hakuna Matata, loolu succès la. C'est comme tous les jours yi nga xamante ni, et c'est vraiment, te Macky soxorul.
Non.
Xam nga, il était à Séville. Xam nga loolu, bi fa Diomaye di nekk, Macky Sall était à Séville.
Mais kenn dégg ko.
Parce qu'il ne voulait pas gêner le président de la République. Xanaa kii moo baax.
Ah ouais.
Léegi ma ne man, léegi man ni may waxee nii, léegi ma nekk militant Macky Sall tamit.
Militant affaire di ko nëbb.
Non, mais c'est-à-dire, non, damaa xam ne am na ñoo xamante ne bu doon ñoom la, foog ñu génn, foog ñu gis leen.
Ki nekk Chine di wax kay, xam nga nit ñi dégguñu.
Mais Macky était à Séville au même moment que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
dégguñu discours
Te Macky su génnoon, nit ñi gis ko, mu def ay photo, boo moytuwul visitu Diomaye bi cacophonie lay doon. Mais il a préféré se retirer, dem toog ci salon ba, bàyyi Diomaye moom muy def ay affaire ci suuf nag. Macky, ah, rencontre Diomaye ak Macron, da ngeen yaakaar ni dañoo tase Séville nii rek, ñu waxtaan, jàppante loxo, photo, ku nekk dugal ko sa Facebook. Y a des coulisses.
Baalu magee ko dox.
Y a des bon, bu ma dugal de. Dama ne y a des coulisses. Aji, lu tax nga bëgg maa dugal? Dama ne y a des coulisses.
Mais coulisses kay, comme Macky day am.
Demu Macky, demu Diomaye bi aux États-Unis, y a des coulisses. Et loolu yooyu noonu yëpp dafa am ku ne ci suuf di defar.
Te Macky ak Trump ñoom.
Te ki nekk ci suuf di defar, moom la ñu wax ne buggul réew mi. Te bu ko neexoon seetaan leen. Te Yàlla xam na ne moom nu réew mi doxee rek la bëgg.
Macky apparemment dafa am ay relation yu rafet ak yeneen réew yi ci
àdduna yëpp. Non, mais quand même, il a fait 12 ans. 12 ans nga jere ko réew.
Bien sûr.
Wax naa ko fi, nee naa leen, ñii bu ñu bëggoon réussir ci àdduna bi, dañuy jël Macky taf ko ci wetam. Dañuy machiavélique. Machiavélique mooy Macky am na ay relation internationale, daf ko téye nii. Léegi comme am na ay relation, yow nee nga da nga koo bëgg a yàq. Mais fexeel ci carnet d'adresse am boobu nga am ci même bu dee ñetti nit la sax, nga doog koo xarab. Bi ñëwee dañoo waroon jël Macky, di ko bàyyi xel, di ko laaj ay conseils, di ko laaj mu leen di dimbali, di leen ubbil bunt yi. Bu ñu demee ba seen bunt ubbeeku nag, après su leen neexee ñu commencé xalaat Macky comme ni ñu koy def nii.
Mu demoon ba jékkoo ko.
Mais ñoom biñ ñëwee xamuñ ne Macky Sall moo téye àdduna bi nii ci loxoom. Macky Sall, xam nga lu mu tabax fii Sénégal fii? Siège des Nations Unies la tabax. Gis nga siège Nations Unies bi ñu tabax au Sénégal? Amul Afrique siège bu mel noonu. Macky fii la ko tabax, Diamniadio. Macky war na mën a nekk secrétaire général des Nations Unies.
Non, visionnaire la.
Mais loolu c'est pas parce que Macky Sall bu ko nekkee rek ñoom seen añ dootul neex. Mais loolu c'est pour le Sénégal, c'est-à-dire nous on aime le Sénégal, on veut voir des Sénégalais rayonner dans le monde. Man ñaan naa Yàlla Bassirou Diomaye Faye bu diriger réew mi ba fégal, mais muy def comme Macky ni muy def, di toj àdduna bi.
Ah oui, bien sûr.
Man loolu laa ñaan Yàlla. Su boobaa dama koy daj. Ñaan naa Yàlla Macky, Ousmane Sonko su nekkoon président de la République ba jeexal ba pare, mais muy toj àdduna bi comme ni Macky di def, parce que image du Sénégal la, c'est la fierté nationale.
Exactement, doy na waar. Daa mel Sénégal xamuñu lu ñu am nag.
Non, mais xamuñ lu ñu bëgg sax.
Naa Macky Sall moom bu nekkoon secrétaire général de l'ONU moom du ñàkk moom dina am ñu.
Ah, man de maa ngi koy ñaanal saa yu ma jullee. Nee naa Yàlla bu fekkee ne nag maa mën a nar a may ay xéwal yu baree baree bari, ay milliards, ay xéwal yi ma la daan ñaan, bu dee da nga ma koo bëgg a may, transformé ko nga def ko succès ci Macky Sall.
Moom yow bëgg nga Macky Sall de.
Waaw, te mosuñ gisante, mosuñ tegoo loxo, mosumaa xam ku ko jege, mosumaa gis ku ko jege.
Lu tax nga bëgg Macky Sall ak li nga ko fi wax yëpp?
Réew mi dégg nga aji neen ak li nga ko fi wax yëpp.
Rek.
Li mu def ci réew mi kenn defu ko fi ci 12 ans. Macky Sall def na ci réew mi loo xam ne am na ñu fi toog 40 ans defuñu ko fi.
Yàq biñ koy jiiñ nag kon du moom.
Déggoo ma ne la benn gouvernance parfait wul.
Si si.
Waa léegi yàq biñ koy jiiñ ci falsifier ay chiffres, ba léegi joxe guñu ay preuves.
Ñu ngi xaar ci preuve.
Macky Sall am na ñu ko doon yàqal ci biir gouvernement am. Y a des ministres yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñoo ko doon yàqal. Seen bopp rek lañ fa nekkaloon. Y a des DG yoo xamante ni il faisait du n'importe quoi. Mais loolu dëgg la, c'est une réalité. Loolu moom moo am. Mais Macky Sall ci jëmmi boppam, il a été très ambitieux et visionnaire. Macky Sall tabax na fi, tabax na fi, tabax na fi, defar na fi TER. Macky Sall defar na fi BRT. Macky Sall moo tax ñu am pont Sénégal bi. Macky Sall moo tax fële Marsassoum, pont Marsassoum bi ñu am ko. Macky Sall moo tax ñu am ay tali yu baax. Macky Sall moom daal, Macky Sall def na ci réew mi loo xamante ni ci 12 at néew na ku ko kenn defu ko fi.
Foo tourné di nga ko gis.
Et boo liiree livre bilan bi, gis nga livre bi dinaa la ko yónnee, soo koy liir di bëgg Macky Sall.
Semaine bii nga andi ko ma lire ko.
Soo koy liir di bëgg Macky Sall.
Ah.
Maa la ko wax. Ousmane Sonko daa liiragul livre boobu rek, bu koy liir di bëgg Macky Sall.
Moom talu ko woon ak solution bi mu doon nekk, xam naa solution bi la rek. Ba léegi mu ngi ci wutum solution.
Solution bi de xam naa ne war naa gaaw ñëw ndax réew mi sonn nañ lool.
Est-ce que livre bi tawtewul?
Ah.
Soo lire solution bi tawtewul.
Mbala Adji Sarr yóbbaale ko Suisse.
Adji Sarr ni mën na koo yóbbaale.
Mën na ko këf yóbbaale, mën na ngaa këf yóbbaale ko Suisse. Man de nee naa ne bu dee Adji Sarr da ko yóbbaale, nañ ma woo wax ma ko, ma jéem koo dem jëli ji.
Léegi yow est-ce que doo laaj Adji Sarr bu xam moo ko kii?
Naa ko laaj.
Moo ko këf.
Naa ko laaj, naa ko laaj.
Woo ko laaj ko. Boo jógee fii nga
Naa ko laaj. Temps yi nee na ay client lay wut.
Client pour Adji Sarr moo dewul client. Adji Sarr te mu bëgg jàmm.
Ay du nit.
Te mu bëgg jàmm ci réew mi.
Ah moom kay Bàyyi ko, ñu taluñu xeex bi moos.
taluñu ko. Moom mu ngi ci jàmm te mu ñoo bàyyi. Ba pare moom fa mu dem koo fa yóbbu, lan moo ko yóbbu, loo ko fa tax a dem? Loolu tamit kan moo dox ba aji dem Suisse? Passeport diplomatique la yor wala yoru ko? Lu waral mbir mi?
Dinaa dagg sa lii mi yónnee ko comme ça bu ma tontoo dinaa la ko.
Voilà, très bien. Wax dëgg Yàlla soxla nañ xam lu ko yóbbu Suisse.
Ñoom de xam nañ ko. Waa nguur gi.
Rek dem Suisse.
Waa nguur gi.
Ah.
Xam nañ li yóbbu Adji Sarr Suisse, xam nañ kañ la dem, lu ko yóbbu, fa mu nekk, lam fa nekkee ak nam fa nekkee.
Pouvoir bi ñemewul loon kay xanaa.
Xam nañ ko de. Benn doomu Sénégal dina dem fenn te xamuñu ko. Benn doomu Sénégal dina demander asile te ña dëkk ba ñuy demander asile Informé wuñu Sénégal ak waa Sénégal. Tu penses que am na fenn ci àdduna bi fu ab doomu sénégalais nekk te xamuñ ko? Mënta nekk. C'est pas possible.
Mais le cas d'Adji Sarr, c'est particulier hein, moom.
Non, c'est pas particulier. Nit ñi fi nekk di kii réyal ay wax di kii, mais ñoom xam nañ fi Adji Sarr nekk, xam nañ nañ fa ne nam fa nekkee, xam nañ kam fa nekkal, xam nañ lam fa nekkee. Xam nañ lépp. Ay.
Kon baax na.
Xam nañ kañ la dem, lu tax mu dem, fu mu jaar, ku ko yóbbu, passeport bi ko yóbbu, billet d'avion bi, visa bi, xam nañ lépp. Dara umpu leen.
Ay waay.
Man maa la ko wax fii tey, dara umpu leen ci mbiru Adji Sarr. Te buñ ko soxlawaan suba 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 suba, fii lay reerse.
Ah ouais.
Mu bëgg ko moom aji, mu bañ ko, ñoom buñ ko soxla woon suba, fii lay reerse. Waaw.
Ah.
Coow lee fi nekk rek.
Loolu moom tamit.
Coow lee fi nekk rek, bul ma wax loo waay, émission bi jeexul.
Jeexul de, des na de.
Jàllal ci jàllal ci beneen point.
Dama bëgg nga xool xew Adji Sarr. Dama bëgg nga xool xew si Adji Sarr, ndax man wax dëgg Yàlla Adji Sarr ay mbiram dafa maa jaaxal.
Non, en tout cas mu ngi fa mu nekk, mu ngi fa nekkee jàmm, mu ngi fay jàng, mu ngi fay liggéey, mu ngi ci jàmmam, ñoom xam nañ. Donc après le reste mooy ñoom si bu fekkee ne soxla nañ ko rek. Waaw, nañ ko de, nañ ko ne pas waxtaan ak moom, nañ ko woo mu ñëw.
Mu ñëw ñu àtte dossier bi.
Attee ak leneen la ci mën a yem. Mais ñoom saay bu ñu ko soxlaa, buñ ko woowee mu ñëw. Te bu bañee ñëw it, ñoom mën nañ koo dem jëli ji par force.
Ok, merci beaucoup.
Waaw.
Mbirum Badara Gadiaga ba tey dinañ ci des, parce que Waly Diouf Bodiang nee na procureur lan.